Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Ñu bëggoon leen a bàyyiwaat ngeen xoolaat beneen vidéo, su ko defee ñu ñëw ci faram-fàcce gi.
Man.
Lu ñu ci sama jinne ji wan di Karang Taba dafa leer, muy Diène Kaïré ak Modou Anta. Combat boobu man victoire lay man laay wax. Waaw, Karang Taba nee na Modou Anta day daan Diène Kaïré.
Modou Anta day daan Diène Kaïré.
Jël bu set wecc, loolu dara du ko dindi.
Karang Taba sa jinne ji moo la ko wax.
Eumeu Sène day daan Lac de Guiers jël bu set wecc, te loolu dara du ko dindi. Waaw, waxoon naa ko làmb yële passé diggante Modou Lo ak Eumeu Sène, ma waxaat ko ci diggante Lac de Guiers ak moo kii Lac de Guiers kan Boy Niang.
Sama dernière question: Lac de Guiers Eumeu Sène le 4 avril boobu mooy sama dernière laaj. Eumeu Sène dina duma Lac de Guiers. Pouvoir yee ko wax de, du man de, du say wax yow Kunka. Eumeu Sène dana duma Lac de Guiers, combat bi du yàgg, 30 secondes lay doon. Wasalaam.
Asalaamaaleykum waa Sénégal, asalaamaaleykum waa àdduna. Man Mati Faye maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di wax nag tey ci combat Lac de Guiers ak Eumeu Sène, di wax ni nag Selbé Ndom bu mu waxati, ndax waxam jeex na, ndax waxam jeex na. Fi mu ne amatul lu muy wax. Kaka daan wan bana ko ñëw na ci man, du dara nag, Yàllaay dogalee noonu ay mbiram. Di wax ne nag tey jii Eumeu Sène ak Lac de Guiers, kii daan kenn rek la, muy Eumeu. Moom la ko Yàlla may ndam li te mooy daan, insha Allahu rabbi. Du far du dara nag, mais dama ko wax ndax loolu laa gis. Ngeen baal ma, wasalaam.
Sama mbokk sëriñ.
Asalaamaaleykum. Waaw kay mbokk yi, kon nag mbir maa ngi noonu. Vidéo yooyu ngeen seen ñu compilé ko, defe naa ne indilaat na leen yeneen firnde ci waxi caaxaan yi nga xam ni jibar yi ak tariyaax yi ak seetkat yi nga xam ni ragaluñu Yàlla, rusuñu yonent bi, amuñu kersa ci doomu aadama yi ñu ko seqal. Nii lañu dëkkeek ñun. Waaye alhamdulilahi ba nga xamee ne suñu Borom tabaraka wa taala moom mi ngi leen di fenloo bëccëg bu ne. Lam ci jublu nag mooy yërëm leen yéen jaam ñi, bañ leen a seetaan ak seytaane ak njabootam, ñu leen di nos ci seen bakkan yi ay buum di ñoddi di jëme fu leen neex. Kon suñu Borom wàccoon ak yéen lu jiitu mu jox leen xel, waaye mu teg ci nag di semmal pexe yi noon yooyu nga xam ni bés bu ñu xëyee suba wax mu weddi ko. Ngir lan? Ngir nag ngeen yeewu nag yéen, ngir nag ngeen fippu nag génn ci nosuk seytaane nag. Loolu la ci suñu Borom jublu. Ndax kat mbokk yi, lii ñoo ko gisandoo, ñoo ko déggandoo. Ñaar ñooñu laata mbir mi di am, dégg ngeen lii ñu ci wax ñoom ci wàllu bëri boobu. Bi ñu bëree ba noppet, xam ngeen li ci xew. Kon mooy ñoom ñaar fen nañu, te du ñoom dong, am na sax keneen ku ngeen miin ku doon wax naan won nañ ma wala boog wax nañ ma aw tur, waaye leerut. Loola lépp loterie nationale rek. Ñoom LONASE ñoo ko raw. Foo leen fekk ñi ngi nattale, bu tombee ñu daal di bàkk si tëgg seen përëg. Te li ci ëpp seetlu ngeen ko, ñoom lu ñu wax rek fen la, lu ñu wax fen la. Kon nag bokk yi, ngeen gis ñii nekk ak yéen di leen wax dañuy jinne, dañuy rab, samay kiyama ma wax, samay maama ma wax. Loolu lépp war ngeen ci yeewu nag ngir Yàlla, te moytu nag ñi nga xam ni jaar nañu yoonu jahannama te wàccaguñu. Ñoom lii seen yitte mooy yéen yóbbaale leen ndax ngeen wettali ji leen ca biir safara. Parce que nag lii képp ku koy def te bawoo ko, yow mi koy def ak ñi la gëm, yéen a ngi ci yoonu safara te wàccagu leen. Bu ko defee nag mu fekk si nag xeeti yii nga xam ni moom la ñuy wax itam ci rajo yeeg ci télévision, rawatina nag réseaux sociaux yi. Ñaan sàngam nangam sàngam, boo defee lim nangam, dégg nga ba dégg naa ci suba rek sama benn mbokk ma ko jottali, dem naa seet ko ci internet.
Koo xam ni kii ma ngay wax naan boo bëggee dara mucc nga jël baaraam bi ngay joxoñe, dégg nga, tëfli ko ca, daal di bind xawma azim. Yooyu mooy yan? Yooyu mooy yan? Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyil ñu fi ay ñaan yoo xam ni ca gémmiñam gu sell ga la jóge. Te ku ne xam na ne moom lu mu wax suñu boroom a ko ca jox ndigal. Su fekkee ne du wax yu suñu boroom a koy roof ci biir xolam, mu taxaw taxawaayu ilham boo xam ne bii rabbaaniya lay doon. Auzu billahi alkarim wa bi kalimatihi tammati lati la yujawisuhunna barrun wala fajirun, am na ñu ko wax. Auzu bismillahi allazi la yadurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fi samai wa huwa samiul alim. La hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim. Qul wallahu ahad, allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Qul a'udhu bi rabbil mu'awwizatayni, bi rabbil falaq ak bi rabbin naasi, ayatul kursi, waaye ak leneen ak leneen ci biir alquran. Loolu lépp jóge ci ki nga xam ne moom la Yàlla yónnee woon ci ñun. Ñu ne ko fi ñukk, topp ay nit ñoo xam ne ñii dara nekkul fi ñoom lu dul ak caay-caay. Lii nag mbokk yi war na jeex, lii war na dakk, war na jeex tàkk. Ndax nag lii may seen ci réew mii de, waxuma la sax ci sa digganteeg sa borom, waaye lii bokk na ci liy delloo ginnaaw am réew. Ndax ñoo xam dañoo àndandoo ñoom ñépp woon Yàlla ginnaaw, seen benn aajo dootul fajoo fa Yàlla, dootuñu mucc fa Yàlla, dootuñu aaroo ca fa Yàlla, lu dul daal koo ci fekk mi ngi jibar, ma ngay tënni, ma ngay pettaaw, ma ngay seetlu, ma ngay firi gént, ma ngay lii lan la ba fa ñu jëm. Mbokk yi, képp ku leen indil lum leen mën a indil ak lu mu mën a doon ak fu mu ko mën a jëlee ci kum ko mën a jëlee, bu ko jëlewul ci loo xam ne lii yonent bee ko doon wax, yëfi boppam la. Ak ku mu mën a doon nag laa leen wax, settiwuma ci kenn. Lu la waay mën a indil daal te tegul baaraamam ne la lii yonent bi moo ko fi bàyyi woon bi muy dem, bàyyi kook saxaaba yi, saxaaba yi di ko joxlante ba suñu jon Yàlla tey, ku mu mën a doon yëfi boppam la. Bu la neexee toppal, su ëllëgee yaa koy lay ak sa borom. Su la neexee nga bàyyi ko, amul lor, bàyyi ga doo ci jële lor. Te lépp li nga xam ne lii moo la war a jëriñ, yonent bi wax ko mu leer naññ. Boo xëyee suba wax nangam, Yàlla mën na laa aar ba guddi. Boo ko waxee ci tàkkusaan gi, ci timis gi, suñu borom da lay aar ba suba. Loolu mi ngi ci xadiis yi, ñépp xam nañ ko. Koñ boobu ngeen dëkk, lu mu gàtt-gàtt benn boroom xam-xama nga fa boo xam ni mën na leen ko faram-fàcceel. Du fekkee ne xamoo ko, def ko ci commentaire yi, ñu bind ko ci biir, wala ñu defal ko vidéo spéciale boo xam ni ñaan yooyu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam joxe woon, dañu koy def benn vidéo, kenn ku ci ne di xëy suba di ko jëriñoo. Loolu moo lay musal, loolu moo lay aar, loolu mooy aar sa njaboot, aar sa alal, aar sa jëmm ji, aar sa diine, aar sa ngor. Waaye leneen lu dul loolu ay caaxaan la. Bu ko defee mbokk yi nag ñoo koy déggandoo, ñoo koy gisandoo. Nañu dellu ginnaaw ngir Yàlla balaa wees, ndax kat nag ni ko Laxdari di wax naan jëkk balaa sànje. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.